Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare te di leen ndokkeel ci weeru kooru tedd yi. Ñu ñëwaat ak yéen tey ci seen émission naafila bis bi. Émission naafila bis bi di baaxoo amee fii ci seen YouTube FTM. Ñu fas yéene ko amal nag diirub koor gi yépp, insha Allahu taala. Mbokk bu fekkee ne abonné goo, da ngay abonné ci seen chaîne YouTube FTM, nga xamante ni nii bépp naafile bis bi rek bu ñu war a naafile ci koor gi rek, danga ko mën a am ci sa téléphone, incha Allahu. Mbokk yi, naafile bis bi tey nag mi ngi doon 10 rakka ak juróomi sëlmal. Rakka bu ci nekk da ngay jàng Fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad juróom benn yoon. Ñu baamtu leen ko, mbokk mi. Naafile bis bi tey mi ngi doon 10 rakka. Rakka bu ci nekk da ngay jàng benn Fatiha ak qul huwallahu ahad juróom benn yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Up the air. Ramadan, month of the Quran. I feel it inside me, strength. Ramadan, Ramadan, ليتك.